واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy topp, ñi nga taxaw ak inspecteur sëñ Mountakha Diatara di borom xam-xam, bokk ñi nga xam ne ñooy ñiy taxaw daara ji ci la bokk. Dañ koy laaj rek ban yëg-yëg la am ci liggéey bu am solo bi nga xam ne sëñ Mountakha eggal na ko te muy mébétu sëñ Tuubaa. Sëñ bi bindoon ko bàyyi ko fi, jamono di dox ba mu ñëw ci loxoy sëñ Mountakha, Yàlla dogal mu eggee ci ay loxoom ba ñu war koo ubbi tey jii. Loolu ban yëg-yëg nga ci am, sëñ Mountakha?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te leneen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ moo ñu fi dajale tey, muy bis bu màgg nag boo xam ne xoli jullit yëpp ak xoli murid yëpp sedd na ci, ndax bis bu ñu doon séenu la naan dana ñëw dana ñëw. Kon dañ doon waxee naan Yàlla nga fekkee matuk jumaa ji, noonu la ñuy waxee Yàlla nga fekkee matuk université bi. Kon ñun ñu ko fekkee am nañ tawfeex boo xam ne war nañ ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Muy liggéey boo xam ne nag noonu nga ko waxee mébétum Sëñ Tuubaa la woon, yenn lenn ci mébéti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne réalisé wu ko woon bi muy nekk bi mu fiy nekk, bàyyi woon ko gannaawam, battale ko ay njabootam, ñu eggale ko ba mu des bii muy jumaa ji ak aji Makka ak université bi. Jumaa ji ay njabootam àggal nañ ko ba mu àgg fi mu àgg, li ci ki aj Makka gi moom it defal nañ ko ko, waaye lii nag moo ci desoon nag, ay njabootam doon ci tàmbale woon ko ba tey jii nag sëñ Muntaxa eggale ko ni mu ko eggalee nag, eggalin wax ne ku fi dugg da nga yéemu ci Yàlla, ku fi dugg xam ne sëñ Tuubaa amut morom, te lépp lu mu mas a wax ba muy wax naan leen bil Mustafa lii banal quduusu madrasatan, booba am na ñoo xam ne ba xamuñu woon loolu lu mu doon. Léegi nag ku ñëw ci barab bi da nga xam ne loolu lu mata lu ama am la, ndax ni mënoon naa am te bañ a amee nii, waaye nii mu amee nag gannaaw Yàlla ak xërug sëñ Muntaxa, ku fi dugg xam ne lii ku xër ku am ambition moo ko def, ndax ku xam àdduna ni muy doxee nga xam ne lépp looy def da nga koy yaatal ba nga xam ne àdduna jëpp danañ ci xaj. Kon ñun ñëpp ñu ngi ndokkeel suñu bopp, di ndokkeel jullit yëpp ci àdduna bi ci réalisation bu mag bi nga xam ne am na ak te murid yi defal ko seen bopp. Ndax li ci gën a yéemu mooy loo fi gis rek murid yee ko def, daanaka mënuñoo wax ne nangam ji état ko fi def, xëy na état am na lu mu def, waaye lii feeñ ñii lépp murid yee ko fi def, lépp murid yi ak seen takkuwaay.
Waaye contexte bi mu ko santaane.
Contexte bi
Covid bi ak jafe-jafe àdduna bi.
Loolu yoonu murid nag noonu la mas a doxee noonu, ndax ba bul fàtte ne jumaay Njaaréem daa dajeeg de première guerre mondiale, Jumaay Tuubaa daa dajeeg deuxième guerre mondiale, lii itam dafa dajeeg Covid bi. Ata amu ci lenn loo xam ne mos naa taxaw lenn lenn. Waaw, xam nga sëñ Moustapha 45 la fi jógee, te boobu jumaa ji day door a taxaw rek ba mu àggagul. Sëñ Fallou dikk yor ko ci biir at yooyu daal di koy réaliser. Naka doon tam jumaa Njaaréem noonu lañ ko taxaw la, première guerre mondiale day 18, waaw 14 18, nga xam ne booba ñu ngi ci biir guerre bi. Loolu lépp murid di réaliser ko ngir xam seen pas-pas ak sëñ Tuubaa lu mu ne dana ko am rek da koy am. Kon ñu ngi ci ndokkeel suñu bopp, di ci ndokkeel jullit yëpp, tey ñaan suñu borom tabaraka wa taala sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo yor initiative bii, Yàlla may ko mu ñëw ubbi ko ba ñi fiy njëkk a génnee ak ñi fiy génnaat lépp mu seere leen, jox leen seen i diplôme ci barke Cheikh
Itam ne xanaa ab soññee la war a doon ci murid yi, war na yoonu xam-xam la.
Yoonu xam-xam la, surtout loolu, ndax naka jekk yoon wi mos a ñàkk nekk yoonu xam-xam, waaye nag lu koy tegtale nag mi ngi gën a fës, ndax yoon wi yàgg naa ci xam-xam. École boo gisee daara yi fi am ci dëkk bi, muy daara yi Alxuraan, daara yi majalis, waaye même école yi yooyu jamono yii sëñ Mourtala lim ci ubbi ci àdduna bi yëpp ak ci réew mi yëpp, sëñ Cheikh Mbacke lim fi ubbi yëpp ci jamono yëpp, mën nañoo wax ne daanaka kenn defu ko ci réew mi. Lii nag day mottali lool rek, mais loolu ñu doon liggéey tey lii da koy mottali. Kon mottali la boo xam ne naka ko sëñ Fallou Mbacke waxee woon ba jumaa ji eggee, ba jumaa mag Touba eggee, mu jàkkaarloog sëñ Touba wax ko ñaari bayit yoo xam ne yu am maana la: kama qad kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fa kun fi nicmatin abadan muqima muaafan murtadan seyxal xadimi. Ñaari bayit yooyu mën nañ ko wax tey jii njukkalee ko sëñ Touba radiyallaahu taala. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mountakha. Jërëjëf taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp, noo ngi leen nuyu baax di leen ziara. Ni ngeen ko xamee, ñu ngi ci xew-xew bu màgg bi di ubbite université bi nga xamee ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha taxawalal sëriñ bi, tam bokkoon ci mébét yi nga xamee ne bàyyi woon na ko fi sama ju baax ji sëñ Mbàkke Bousso bindoon ko, muy ñetti mébét yi nga xam ne sëñ Tuubaa bàyyi woon na ko fi. Mel leen bii moo ci mujjoon. Bis ni ko tey sëñ Mountakha réalisé na ko. Sëñ Fallou Bousso Assane bokk ci borom xam-xam yi di sërub sëñ Mbàkke Bousso boobu nga xam ne moo bindoon mébét sëñ Tuubaa yooyu bàyyi fi. Moo tax ñu koy laaj bi mu ñëwee tey jii ban yëg-yëg la am ci xew-xew bu am solo bi nga xam ne moo ko.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñoo ngi lay sant la gërëm, nuyu mboolem ñu ñuy topp ci déglu. Ñu teew fi nag ci turu sëriñ Mamour Mbacke Moussa Ahmadou Mourtada, mu yebal délégation ma ànd ak sëñ ku ñuy wax Mouhamed Ndiaye ak docteur Cheikh Sarr, ñu teewal ko ci bis màgg bi, teew fi ci turu université Ahmadou Bamba, di ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mbégte mi ci liggéey bu màgg bi nga xam ne def na ko, te lépp rek di sof ci liggéey bi nga xam ne nii kilifa yi jiitu woon tàmbaloon nañ ko, te moo doon wéyal njàng ak njàngale mi nga xam moo taxoon sëñ bi sañ bi dëkk bi. Ñu defoon ci ay jéego yu mag a mag, mu mel ne jéego bi day jéego bu mag boo xam day ñëw sofu ci jéego yooyee. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax turu sëñ Mamour Moussa Mourtada, di ñaanal sëriñ bi daal yéene ji mu am ba taxawal barab bi, suñu borom gën koo kàttan, gën koo dëgëral ba def ci lu kawe njortam, te ànd ko mboolem taalibe ak mboolem julit yi. Muy liggéey boo xam ne def naa képp kuy julit da nga ko rafetlu, waaye képp kuy ab taalibe tam da nga ko rafetlu, ndax ni nga ko waxee léegi, sëriñ bi muy sanc dëkk bi da koo sancoon ngir jaamu Yàlla ak jàngale ak liggéey. Njàngale moomee nag képp ko ci def jéego rek yaa ngi wéyal ndigalul sëñ bi. Kon lii day mel ne jéego bu mag la ci jéego yi nga xam ne nii sëñ bi santaane woon ñu taxawal ko ci dëkk bi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan daal yéen yi ñu am ba taxawal ko suñu borom def ci lu kawe njort. Yéen yi sëriñ bi amoon tam ba nësaroon jàng yu mel nii yoo xam ne ni day nekk ci dëkk bi, fu waay bëgg a sàkkoo xam-xam mën a ñëw mottali ko fi, xeetu xam-xam boo bëgg ñëw fekk ko fi. Jàngu bi tam bokk ci jàngu yooyee ni ko yeneen jàngu yi doon defee. Ñu ngi ñaanal sëñ bi mu yàgg fi te wér, di ñaanal tam sëñ Mamour mu Cheikh Mourtada tam ci ànd gi ànd ak sëñ bi liggéey bi ak jéego yoo xam ne mi ngi koy dox ci njàngale mi, suñu borom gën ko taxaw moom tam.
Naa sëñ Fallou, lii dina wane ne beneen jéego buy wane ne yoonu murid yoonu xam-xam la, lii ci la bokk.
Dëgg la, loolu la wér sax la, te sëñ bi dafa ko waxoon ay yoon yoon, dafa waxoon ne képp koo xam ne nii bëgg ngaa jëf da nga xam lu bala ngaa jëf. Waxoon tam ne képp koo xam bëgg nga sa taalibe bi mat da ngay tàmbale ci xamlu ci say farata ak yi nga mën a xam-xamee sa taalibe bi door a mën a sotti. Defe naa nag lii tegtal la ci ne kon yoonu murid na ko sëñ bi defe woon, ni mu joxoon solo xam-xam, loolu moo fi nekk ba léegi. Ndax ku ne xam mag ñi àndoon ak sëñ bi, ku ci nekk da ngaa jàngoon ba dañu réer door a ñëw ci sëñ bi. Loolu tam moo woyoon sëñ bi nekkoon ci. Bi mu demee ba ay gàllankoor dab ko tam mënut a jàng ak jàngale, mu samp ay boroomi xam-xam yoo xam doy nañ ko ci wàllu gu nekk, muy ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo, ku mel ne Maam Thierno borom Daaru, ak ku mel ne sëñ Mbàkke Bousso ak ñeneen ñi nga xam ne nii doon na yëngu ci wàllu xam-xam, mu féete leen fi mu leen war a féete, ñooñu féete ko ci wàllu jàng ak jàngale. Loolu tam moo doon dox dëkk bi tey. Li fi ne ci daara boo ko doon lim ay junni junni la, li fi ne ci école tam boo ko doon lim ay téeméer téeméer la. Kon jéego bu mel nii bu ñëwee day mel ne rek dafa ñëw pour nekk ci njobaxtanu liggéey boobu. Kon daal tegtal la ci ne yoonu murit defe naa ne yoonu xam-xam la, waaye ne yoonu jëfe xam-xam tam la.
Dina wane itam yoonu murit yoonu jëf la, maanaam ay réalisation da leen a yomb, ndax contexte bi sëñ bi lancé liggéey bi jafe-jafe yi bari woon na ci àdduna bi lool.
Dëgg la, defe naa ne liggéey bu toll nii ku ko sëmb ci nangami at mu àgg ci nangam 2 at ba 3 at mu àgg, defe naa ne loolu jéego bu rëy rëy la, ndax bari na sumb yi ñuy sumb yu mel ni yoo xam ne nii day dem lu mat nangami at te sax du àgg si fi mu àgg si. Kon nag bu àgg si fi mu àgg si diir bu gàtt bi dafay teg takk bu murid takku. Waaye itam yoon wu sëñ bi wane woon ne lépp lu ngeen bëgg a jëf na ngeen boole seen i dërëm seen i ñaar dërëm, bu ngeen ko defee da ngeen mënal seen bopp, te ku leen wërta mënal du leen sa, ku leen wërta sañal du leen sañal, te ku leen wërta mënal bu leen mënal rek dana leen sañal, te booba mën na leen jubal foo xam ne nii du leen neex. Moo tax defe naa ne bunt la boo xam ne nii wane na yoon ne murid lépp luñ bëgg a def, ci bu dee ci wàllu alal am na fi, bu dee wàllu xam-xam bu ko saytu am na fi, bu dee wàllu ñu ko saytu am nañ fi, bu dee doole jógee def am nañ fi. Kon li ci des rek mooy nos ko, organiser ko. Defe naa ne lii tegtal la ci ne bu ñu organiser ko fépp ñu bëgg a mën nañ fa àgg.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf, tubaarkàlla, jërëjëf, sant nañ baax, gërëm nañ lu baax a baax, ñaan suñu borom fay la ak seen Xadim.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.